Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Soxna Jaara sa géej gi aduna mënu ko xawlintu wal jinno fin malakin mënu ko.
Bisub ngontum Soxna Jaara la njabootu Serigne Bassirou Bousso imam daal di amal ci Mbuso be Mbàkke, alxames 23 ci weeru janvier atum 2025 ji. Mu di liggéey boo xam ne seen waajur wa Serigne Bassirou Bousso imam moom Serigne Njaaña Bousso moom Serigne Mbàkke Bousso moo ko dooroon ci atum 2010 ba 2018 mu daal di wuy ji boroomam. Taawam bu baax bi ànd ak mboolem njaboot gi di Serigne Khadim Bousso wéyal liggéey boobile. Kenn ci taalibe yi turam di wuyoo ci Mansour di dellu si waat ci lu nu mel.
Serigne Bassirou Bousso nag moo sosoon bis bi ci atam 2010. Bi mu ko sosee nag ba atam 2018, Yàlla suñu borom ñëw ak coobaree mu wuyu ji boroomam, bàyyi fi taawam bii di Serigne Khadim Bousso ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak mboolem jëwriñ ñi ko doon àndal sofaat ci liggéey ba ba tey ci 2025 bi ñu continuer di continuer liggéey bi. Di wax ne mi ngi ci sant Soxna Jaara ngir xéewal gi mu ko defal. Beneen bi ci topp mu doon wax ne képp ku am ngantal dem Poroxaan, boo ñëwee ci bis bi mel na ne am nga yoonab dem Poroxaan.
Mu jot a xamle ci anam gu sell gu mucc ayib guñ koy amalee at mu nekk.
Bi nu xëyee jàng nañu alxuraan, berne nan, génn nañ ci penc mi waxtaanee lenn ci jikkoy soxna si ak lenn ci jikkoy soxna Serigne Bassirou Bousso, ñu def ko ab yóbbale ba déwén ak jàmm. Surtout rawatina nag xasida gi nga xamante ne moom Serigne bi moo ko sàkk woon ngir ñu koy jàngal soxna si ngont mi di xasida ak si di, yaakaar naa ne lim biñ fi jàng bari na lool. Su ko defee daal ñu ngi ciy fasal soxna si, di ci fasal Serigne Bassirou mi nga xam ne moom it moo doon joxe dog boobu ngir ñu defal ko Soxna Jaara, ndax yaakaar naa ne tey suñu demee bay doon dara ci soxna si, yaakaar naa jëmmam ji moo tax.
Bis bii nekk lu mu fonkoon lool moom Serigne Bassirou Bousso imam, ba tax na daana ci wax ne.
Doon na wax ne képp ku may lebal ti ñëwal lebal si ma ci bisab Soxna Jaara bi, képp ku ma lebaloon nga may fay si ñëwal fay si ma ci bisab Soxna Jaara bi. Yaakaar naa ne foofu la nekkoon te njaboot gi mu fi bàyyit foofu lañ nekk.
Gannaaw bi Serigne Bassirou Bousso wuy jee boroomam, Serigne Khadim Bousso wuutu ko ci liggéey bi ak njaboot gi, dara sooxewu ci.
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñëpp ñëw nañ, wax dëgg Yàlla comme nañ daan ñëwee ñëpp teew nañ comme nañ daan teewee, kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Liggéey bi ci fédération bu mag bi nga xam ne moom la ñu ci àndalaat mu nekk, jot nañu andi ay seede ci jàmbaar ja Serigne Bassirou Bousso imam.
Ñi ngi sant bu baax Serigne Bassirou, di ñaan Yàlla dolli koo gërëm. Serigne Bassirou nekkoon koo xam ne ku neexoon a àndal la, ndax génn bëgg rek la amoon muy Serigne bi, génn bëgg la amoon muy Soxna Jaara Bousso. Kenn kum gis wàcce na boppam ba tolloo ak yow, mën na ànd ak yow woola ci li nga xam ne ci la nekk, te lim nekk mooy dëgg, mooy li nga xam ne ci lañuy rawaatee, képp ku la ci raw dootoo ko seen. Serigne Bassirou ci loolu la nekkoon, ci loolu la doon woote. Serigne Khadim ñu ngi lay ñaanal yaa njaboot gi yëpp gudd fan gu ànd ak wér ak ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Serigne Madieye Diatara yoroon kàddug Serigne Khadim Bousso di xamle ne Serigne bi fas na yéene gën a yokk ay jéegoom ci Pastef bu rëy bi nga xam ne waajuram amee woon na ko ci liggéeyub Soxna Jaara bi.
Mu ne daal la nga xamante ne way juróom noonu la doon doxee, ala kulli xaalin du mas a teggi tàngam ci loola. Mooy jiite njaboot gi, jiite fédération bi, ànd ak ñoom ci siraatul mustaqim, ànd ak ñoom ci njub, ànd ak ñoom ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bii way juróom bàyyee ko muy liggéey Soxna Jaara Bousso. Nee na kull koo xamante àndoon nga ceeg way juróom, foo mën a nekk, loo ruqi-ruqi xam na ko, loo jàpp xam na ko, noo ci jàppee xam na ko, luy sa itte xam na ko, ni nga jàppee bis bi xam na ko, ni nga ko fay daale kër gi xam na ko, lépp ngeen def ko ngir Yàlla ak bokk ak fenn di li kóllëre gi ñu àndoon Cheikh Amadou Bassirou Bousso. Nee na bis bi ala kulli xaalin sant na ci Yàlla bu baax a baax, waaye sant way juróom yi ko bàyyi bis bi, waaye sant ñi nga xam ne ñoo ci ànd ak way juróom, muy mag ñi di soxna yu mag yi, muy ay daayira, di ay soppe, di ay mbootaay, di ay kuréel, ñoom ñëpp sëñ bi monsieur Mourtala lim na leen. Sëñ bi ne ku ci nekk ku nekk itte ja nga àndoon way juróom rek moom nga àndeek moom. Way juróom nag dafa waxoon ne bis bi nga xamante ne moom da koy def, dafa am ñoñ am nañu ngant di teew Poroxaan, waaye su defee bis bi ñoom ñi nga xam ne am nañu ngant mënuñu dem Poroxaan, suñu toog su ñëwee ci bis bi rek mu wuutu seen Poroxaan. Ñi nga xëy itam ña ngay dem Poroxaan ci bis bi ci la ñuy waajee ñoom tam takk seeni bagage fa seen dem Poroxaan.
Serigne Bassirou Bousso nekkoon jàmbaar ju ñu ràññee lool, bëggoon ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, daan liggéeyal Soxna Jaara saa su nekk. Mu nekkoon ku am yërmande, yitteem ju kawe di lu ñépp xam. Gannaaw ba mu wujjee boroomam, Serigne Khadim Bousso mi jikko yu nu mel rek lañu daal di gis ci moom. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njaboot gi ak ñi mu àndal liggéey bi. Nii rek lañu koy wéyalee, daal di fas yéene waajal màggaluk Poroxaan, ànd ko ak mbooleem soppe yi Soxna Jaara Bousso yi.
Til dongaye xayub toolam soxna Jaara moo sellal.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.